Ala Muhammadin il-makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa wi radwaani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sunu doom yi nga xam ne di sunuy jarbaat ñoo fi ñëw tey jii ngir sàkku ci man ay kàddu yu jëm ci màggalu seen maam di sunu waajur, ñu gën koo xam ci Sëriñ Abdullahi di doomi Cheikhul Xadim. Noo ngi leen di sant bu baax ci jéego yi, di ci waxit sun kem kàttan ak kem sunu xam. Sëriñ Abdullahi am na sax ñu koy wax Sëriñ Abdul Aziz, am na it ñu koy wax Sëriñ Abdurahman, waaye loolu lépp wérut. Abdullahi la ko Sëriñ Tuubaa tudde ca Jolof. Abdul Aziz ji bi mu ne ci der bi neex lool, dër bu naat boobu yi rek lépp am fi rek la am ñenn ñu ko naan, ñu koy tuddi Abdul Aziz mi nekkoon Arabie Saoudite, ne ko fii moom day mel ne ab palais la rek, ndax loo soxla am ko. Di ko tooñ naan ko Abdul Aziz yaay buur bu mag. Loolu rek moo law ba ñenn ñi xamul di ko wooyee, ndax xéewal yu bari ya fa amoon rek te lépp jaaree ci loxoom ci coobare Yàlla. Waaye dafa mel ne Abdourahman ji ak Abdullah Abdul Aziz ji yëpp ak Abdullahi ñoo bokk melaw Yàlla rek la ñuy wone, waaye ismullahi al azam inda rabbi wa wallahu taala xaqan, tur Yàlla dëgg-dëgg mooy Allahu. Tur woowu nag la sëñ bi dàkkentele sëñ Abdu Abdullahi, jaamu bi Yàlla mi nga xam ne kenn rek la te moom képp yeyoo jaamu. Mu mel ne it bi sëñ bi jógee ci géej gi moo ci njëkk a feeñ ci góor, feeñe it Jolof, ñenn ñi ne ci mujjug 1907, ñenn ñi ne ci njëlbeenu 1908, waaye lu mu ci mën a doon kon day mel ne décembre 1907 wala janvier 1908 du ko sori. Mu gane àdduna it ci këram ga ñuy wax Daaru Rahman. Mën naa am sax ñoo xam ne xëy na Daaru Rahman ji mu ganee àdduna te Daaru Rahman Abdurahman, xëy na loolu mooy tax ñu naan Abdurahman, loolu ko ci indi. Waaye daal sëriñ bi moom ba muy joxe turu Abdullahi la wax. Sëriñ bi moo ko dalal jàng ci njaareem, sëñ Daam Abdurahman yi la ko boole loon. Bi mu bindeeb kaamil it Yàlla def na sëñ Mbàkke Kanni sama waajur man mi nga xam ne moo jur sama waajur wu jigéen, ci la jaare sëñ bi boole kook moom, mu toppal ko kaamil bi ànd ak moom ba indi ko jébbal ko sëriñ bi. Sëriñ bi wax ko lam ko ca wax, woon ko yin mbég mam ci am. Jàng na ci ñu baree bari ñu bokkut maam Cerno Ibrahim, si mu yebaloon na ko ci moom ba booba sax fekk ne maam Cerno tàmbali def mag te bàyyi woon njàngale yi moom ci boppam ndax amatul jot gi. Waaye bi sëñ bi ñëwee rek dane damay delluwaat ci daara ji ndax ndigal la, te doomi Sëñ Tuubaa bu ñëwee ci daara ji man ci sama bopp maa leen di jàngal. Daal ne sëñ Abdu Xudoos ak sëñ Abdu Rahmaan yéen kat am ngeen chance ndax ndegam sëñ Abdu ñëw na moom man ci bopp may jàngalewaat. Ba nee na ñoom sax yàkkamtuñu woon sëñ Abdu jóg fa ndax ci lañ amee waat loolu. Sëñ maam Cerno di ko jàngalal boppam di rëb lam fa ne moo ko jàngalal boppam, ña ca des di ci barkeelu waale di ñëw. Ba mu fa jógee it gannaaw sëriñ bi am na diggante boo xam ne fii ci Touba këram mi ngi nekke woon ci wetu Njaxate. Day mel ni boo ko doon incha allah diggante kër sëñ Ablaye Jaxate jàpp si noonu kër sëñ As Jaxate jëm noonu, foofu la këram ne woon jiitu muy sanc fii, jiitu ñu muy ñëw fii, ndax fii moom gannaaw bi sax lay gannaaw sanc bi fii këram ne gannaaw sëñ Abdu lañ ko natt jox ko këram mu féete foofu, waaye moom fii la njëkkoon a dëkke. Dëkk na ci barab yu bari yu bokkut. Maa ngi fàttaliku ku ma doon nettali sax lu yéeme loo xam ne wone guñ bennoo ñoom waa kër sëriñ bi rek mooy bi mu dëkkee foofu ci wetu Njaxate, soriwut ak sëñ Saaliwu fuñ nekk, ndax boo sëñ Saaliwu nga Njaxate ci kilifteef sëñ Amsatu Jaxate. Sëñ Abdu di tukki, xam nga daana dem lu mel ne Banjul ak Ziguinchor ak fa bari, daana wër réew mi. Am jamono yu muy dem ne sëñ Saaliwu sama bagage yëpp dencal ma ko, te yooyu la ci ëpp di barkeelu sëñ Tuubaa, ay koppe xolaar, ay baraade xolaar, ay mbind, ay yu mel noonu. Sëñ Saaliw dencal ko ko. Bi mu ñibbisee toog lu yàgg laaju ko ko, sëñ Saaliw dellusiwaat di ko ne ko ndax da ngaa fàtte bagage yi, mi ngi fi dama jox andi ko. Mu ne ko de damaa xam ne nga yor ko ak ma yor ko ñooyam benn lañ, ko ci yor rek baax na, moo tax waxaatuma la ci dara. Loolu nag day wone Wajal xulubana ala tawaddudi bila tanazuin wala taxasudi, yooyu da ci feeñ. Mu doon jëmm joo xam ne ñi ko mag ñëpp dañ ko bëgg, gëmewuñ ko, ndax lim feeñ ci gannaaw géej gi njëkk cee feeñ. Noonu lañ ko jàppe woon, fonk ko lool. Ñim ci mag it def ko kilifa, nga xam ne kon ñim mag mooy seen jëwriñ ñoom ñëpp, waaye ñim ci mag it mooy seen kilifa, ndax mooy taawu gannaaw géej gi. Sëñ bi feeñal ci moom kiimaan lool nag, nga xam ne dafa dindi lu dul moom ci moom. Sëñ bi kese la ci wet yëpp, mu fees dell ak baatin ba kenn nattabliwul baatinam, ñëpp nangul ko ko, taalib yi nangul ko ko, waaye ay nawleem it nangul ko ko. Waaye baatin boobu day li muy rëy rëy rëy, néew na lu mu ko feeñal. Li ëpp ci lim daa jëfandikoo lépp ci xel mu xereñe la daa jëfandikoo, waaye itam ci xam-xam la ko daa teg, ndax Yàlla da ko mayoon bi muy jàngit mu bari gëstu, di abonné ci journal yi, di ko liir, di gëstu, di déglu ay rajo, jumtuwaay xarala ya amoon booba yépp mu di ko am, ba xam-xam yu xóot yu xereñe yoo xam ne egsi gul Sénégal sax da leen daa xam. Ba booy seet nii mu def ba def dër bi ak ni mu ko yaatale ak yi mu doon def ci jamonoom yépp, xëy na du fi xaj, waaye da ngay xam ne lii dafa fa baatin bi teg ne, waaye dafa indi xam-xam ak xel jëfandiku ci ba indi ci solution boo xam ne bu ko jamono jàngatoon tey jii ñëpp mën na ci xeet la ko. Misaal mais may joxe rek ci jamonoy 30 nangam, ci ni muy gëstoo diplomatie réew mi, réew yi ni ñuy doxee, jàngat na ba xam ne guerre mënta ñàkk, ndax xam ne ne daal lii di dox bu dëkkut daal, bu demee ba tasee rek guerre lay indi. Mu daal di tàmbali nag waajal guerre boobu, ne bu egsee nag te amuñ solution dana metti ci nit ñi. Daal di wut làkk boo xam ne bu gudd gudd la, làkk lu ko nit ñi. Bi mu ko santaane xamuñu, jaaxal na leen lool sëñ bi lu mu war a jublu ci lii. Mu noppi daal ne nañ ma ko jëmbatal puloox, ñu jëmbat ko puloox bam fees del. Te li ñaan ngéddul puloox lu rëy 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 loo xam ne dañ naan sëñ bi daal lii ngédd daawu toll nii lu mu ci war a jublu, daanaka am réew la rek. Bu joxe ba guerre bi ñëw, kenn amatul loo lekk, kenn amatul lum sol, kenn amatul loo lekk, xam nit ñi dañuy siiwa luñ mos. Mu daal di ko ubbilu, daan la ko xëyati rek na ca dem gas ci puloox bi lu tolloog lu mën a dunde, yóbbu këram. Ñii ci la ñuy lekk, ci la nga xam da ngay gis ku jóge fu sori dëkk, boo dikkee ñu ne déedéet, moom koy waxuñ jaay, waaye loo lekk rek moom jëlal, kenn du la laaj dara ku nekk. Ba mujj mu andi leen ci beneen solution, ne waaw moom de lekk gi nii sax de baax na, waaye mën ngeen cee def meneen pexe. Da ngeen di alas li ci kaw ba mu dañ, ngeen raxas ko ba mu set, ngeen daggate ko. Bu ngeen ko daggatee ba dindi reen yi ci biir, ngeen weer ko ci barab bu kii ba mu wow. Boobee bu ngeen ko dëbbee ba mu mokk, di ngeen ko mën a def cere, waaye di ngeen ko mën a def laax. Nga xam ne mujj na li ñuy jëfandikoo ceeb ak dugub, noonu la ñuy jëfandikoo puloox ba. Te gis nga puloox ni ma amee solo ci nii, nga xam ne gone yi tax na xiibonuñ, mag ñi jàpp ci ba am luñ jàpp. Noonu la defee gunge waa koñam ak waa goxam ak waa dëkkandoom yëpp ci jàppale leen ci solution bi mel noonu, wan leenu yoon bañ génn ci guerre boobee te xiif bi sonal leen. Te ñeneen ñoo ko defutoon, ñi faatu nañ ci, ñi lompañ nañ, ñi sonn nañ ci. Kon Sëñ Abdu dama jàpp ne jamono egsi na ci jàngataat Sëñ Abdu mooy kan, jàngataat ay jaar-jaaram, xam-xamam, xelam, xereñeem ak niteem. Doomi Sëñ Tuubaa ci baatin moom jërta sori, ndax du kiimaan. Baatin moom da nga koy teg ne, waaye da ngay indi nag li mu indi ci jamono, te jamono egsi gu fi woon, mu jiitu jamonoom, anticiper ko. Loolu laa jàpp ne waxtaan na ko jot na. Kon nag noo ngi ñaan Yàlla taas na ci barkeem te yàggale Sëñ Mudu Abib mi nga xam ne moo ne ci boppu njaboot gi, te li fi sëñ Seex bàyyi woon lépp mu sof ci sosut, waaye dafa sof te rafetal lépp, te wuuf njabootu sëñ Seex gi wuufin gu rafet. Yaakaar ju sëñ Seex amoon ci moom ba jàppe ko ni mu ko jàppe woon, wone na ko, wuuf nay rakkam, wuuf na njabootu sëñ Seex, te tàll na loxoom bokk yëpp. Loolu it ñu ngi koy rafetlu bu baax, te ñaan bu yàgg fi lool, ba mboolem lu sëñ Abdu yéene woon, sëñ Seex yéene ko, mu àggee ci ay loxoom te naan ko ak moom. Ñu ngi leen ci ndokkeel di ànd ak yéen ci bis bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.